Cant ak gërëm ñeen na leen, yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Li gën a fës ci yéenekaay yi bokk na capitaine Touré bi nga xam ne waroon na tëdd ab weer. Si ginnaaw noonee nag ñu nemmeeku ki nga xam ne mooy force des forces armées di maître Sidiki Kaba nag yokk na li nga xam ne mooy lim bi bu mu war a tëdd kaso. Ba tax na rek dinañ ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Leneen lu ñuy yaatal nag bokk na rapport bi nga xam ne ñii di waa sapeur pompier génnee nañ ko ginnaaw bi ñu nemmeekoo lim bu takku jëmale si ñu faatu ci accident yi ak ñi nga xam ne nag lakk-lakk moo leen faat. Leneen dañuy waxtaanee nag bokk na génnum àdduna ki nga xam ne mooy président Idriss Déby, nekkoon fi jiitu réewu Tchad 1990 ba atum Yàlla ji 2021. Ba tax na rek leneen lu ñuy waxtaanee tamit dina bokk coow lu médicament yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ay bés yi ñu génn nag. Ginnaaw noonee nag ay révélation génnaat ci, ñu gisaat tamit ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf génn amal ab conférence de presse demale ko ci coow lu médicament yooyee. Ñu indil leen point Covid 19 bu bés bi, tëjee flash bi tàggat yaram. Ngeen taaxir lu tuuti, ñu faram fàcceel leen li gën a fës ci yéenekaay yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Jërë ngeen jëf. Ñu tàmbali xibaar yi li nga xam ne nag mooy jëmal ci wàllum capitaine Touré nag. Ginnaaw bu ñu nemmeekoo coow lu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu nekkoon enquêteur bi nga xam ne nag moo déglu woon xale bi di Adji Sarr. Ci ginnaaw noonu nag ñu gis ay procès verbaux yu génnoon ci li nga xam ne mooy presse bi. Ba tax na rek ñu tegoon ko loxo ginnaaw bu mu géddee nag li nga xam ne mooy liggéeyam ay bés yu bëri. Si lañ ko tegee loxo nag, yóbbu ko fële ci LG bi LGI bu Mbaaw, ginnaaw bu mu waree tëdd li nga xam ne nag mooy weeru kaso. Gis nañu nag ki nga xam ne nag mooy ministre des forces armées, maître Sidiki Kaba nag yokk na li nga xam ne mooy lim bu mu war a tëdd, yóbbu ko ci 60 jours. Si noonee nag ay bés yi ñuy jëm nag dinañu teg ab conseil d'enquête bi nga xam ne dina ko déglu jëmale ci li nga xam ne mooy daan yi ñu ko war a daan. Daan yooyu nag, suñu sukkandikoo ci yéenekaay yi di Échos, Les Échos, ki nga xam ne nag mooy njiitu réew mi, président Macky Sall nag, moom mooy joxe li nga xam ne mooy décision finale jëmale ci li nga xam ne nag mooy wàññim grade li nga xam ne mooy capitaine Touré bal dàq ko ci li nga xam ne mooy corps gendarmerie. Ba tax na rek dinañ leen toppal li nga xam ne nag mooy xew-xew boobu jëmale ci capitaine Touré. Di fàttali rek internet yi, kii di capitaine Touré nag ñoo ngi teg ci ndoddam li nga xam ne nag mooy modification wu procès verbaux yi nga xam ne dana ne daf ko modifier jëmale ko en faveur du président Ousmane Sonko. Ba tax na rek looloo taxoon ñu jotoon ko teg loxo. Ñu wax ci rapport bi nga xam ne nag sapeur pompier génnee na ko ci atum 2020 bu ñu génn nag, ci ginnaaw nag bu ñu nemmeekoo 37 700 victimes yi nga xam ne nag faatoo nañu ci tali bi ak ñi nga xam ne nag ab lakk-lakk moo leen faat. Lim bi nag toll ci 2866 ñi nga xam ne jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Ñu jot ñàkk seen bakkan nag toll na tamit ci 1203 yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci atum 2019. Ñu gis ne nag lim bi yokku na ba dégg dayoo ci atum 2019 ba atum 2020 nag. Gis nañu li nga xam ne nag ñoo faatoo ci accident yi ak ñi nga xam ne nag ñooy faatoo ci lakk-lakk yi ak ñi faatoo ci tali bi nag, lim bi doublé na. Ba tax na rek rapport bi ñoo ngi ko jëlee ci waa sapeur pompier. Leneen lu ñuy waxaat nag bokk na fële ci commissariat wu Parcelles Assainies, ginnaaw bu ñu jotee ab xibaar jëmale ci benn réseau dealer bu nekk fële ci Cambérène nag. Ñetti dealer yooyu nag seen tur di wuyoo ci turu BD, kenn ki di wuyoo ci turu AN, kenn ki di wuyoo ci turu PN. Si noonee nag démb ñu gis ab descente bi nga xam ne def nañ ko fële ci Cambérène. Bu ñu wàccee nag ci kër googee, gis nañu ab yamba bu bëri bu ñu nemmeeku foofu. Bu ñu fuyee li nga xam ne nag mooy kër gi, ci fi nga xam ne nag la ñuy denc xar yi, maanaam mbaaru xar ya, la ñu gis lu toll ci 250 grammes yi nga xam ne nag nëbboon nañ ko foofu. Ci beneen néeg bi ci wàllaa nag ñu gisoon ab 1 kilogramme nag lañ fa teg, lañ fa fekk. Ci noonee nag ñoom jot nañ leen placé sous garde à vue fële ci police su Parcelles. Ginnaaw bu ñu leen placé nag ba garde à vue bi jeex, gis nañu nag ñett ñooñee defeere nañ leen fële ci parquet ba. Ba tax na rek dañ leen di toppal xew-xew boobu, daan yi nga xam ne dina fa rusandee ci at yi nga xam ne dinañ ko tëdd kaso.
Ñu ñëw nag ci coow lu médicament yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ayu bés yi, faux médicament yi nga xam ne nag gisoon nañu benn entrepôt fële ci Patte d'Oie. Ginnaaw bu ñu waa police wàccee foofu, ñu nemmeeku fa ay sirop ak ay comprimés yu bëri bëri. Mais gis nañu nag ay bés yi ñu génn démb, gis nañu ay information yu bees yu rusandee ci mbir bi, ci mbir boobee. Ba tax na rek dañ fa fekk nag ay comprimés yi nga xam ne nag étiquette bi mu ngi wuyoo ci turu daa ay. Ci daa ay boobu nag ñu gis ne nemmeekuwaat tamit ay information yi nga xam ne kii di greffier bi nag moom xamu ci woon dara. Ba tax na rek ñuy xamal ne société bii di Dipro Pharma ak société bi di Biomédic ñoom ñoo ko transformé lépp lu dem ci wàllum médicament yooyee. Nag ñu gis ne nag yooyu ab découverte bu ñu def démb la. Ba tax na rek ki nga xam ne nag mooy maître El Hadj Diouf, ginnaaw bu mu jëree boobule dossier, ñu gis nag démb mu génn def ab point de presse jàkkaarloog askan bi di indi ay leeral jëmale ci faux médicament yooyu. Ba tax na rek kii di maître El Hadj Diouf nag yëkkati na ay kàddu jëmale ci ministre de la Santé et de l'Action sociale, kii di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag nee na kii di Abdoulaye Diouf Sarr nag ab imprudence la doxalee ci wàllum faux médicament yi. Ba tax na rek war na ci def ab dal. Moom nag dafa jàpp ne li nga xam ne mooy coow lu faux médicament yi nag ab théâtre kese la, yëf yu li nga xam ne nag tegul ci benn yoon la. Ba tax na rek moom nag tuumaal na ñi nga xam ne nag ñooy direction de la pharmacie nationale ak ñi nga xam ne ñooy police du Sénégal nag ñoom ñoo teg li nga xam ne nag mooy ab théâtre jëmale ko ci faux médicament yi. Ba tax na rek moom day sàkku ñu def ci ndànk, ki nga xam ne nag mooy Diouf Sarr jël si ay précaution ba ñu leeral li nga xam ne nag moo jëm ci wàllum faux médicament yooyu ñuy tudd jamono yi ñu nekk. Ay bés yi nga xam ne nag génn nañ ko, coow li bëri lool ci réew mi. Ñuy dem rek jëli tiis bi nga xam ne nag daanu na tey fële ci réewum Tchad. Ginnaaw nag bu ñu nemmeeku woon kii di Idriss Déby, ñu gën ko xam ci Idriss Déby Itno, moom bi nga xam ne nag moo nekkoon ab compagnon fidèle ci président Hissène Habré. Ginnaaw noonee nag ñu nemmeeku atum 1990 nag bi ko France jàppale ñu daaneel ki nga xam ne mooy président Hissène Habré. Ci noonee nag bu ba léegi muy wëyal di nekk ab njiitu réew foofu ci réewum Tchad. Ay bés ñu génn nag ñu nemmeeku woon ab affrontement bu métti jëmale ci force occulte yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Tchad, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay jihadiste. Nag gis nañu ki nga xam ne mooy président bi nag di Idriss Déby Itno, moom nag moo jiite woon na boobu xeex. Ñu fàttali rek kii di président Idriss Déby moom ab officier la woon di chef d'État. Ba tax na rek ci affrontement yooyu ñu nemmeeku woon nag mu am ci ay gaañu gaañu yu bëri. Ci gaañu gaañu yooyu nag ci la sukkandiku, ba tax na rek mu wuyu ci boromam bésum le 20 avril 2021. Di fàttali rek ki nga xam ne nag mooy Idriss Déby mu ngi génnee àdduna le 18 juin 1952 fële ci Tchad. Ñuy jàll ñi nga xam ne nag ñooy pays wu Tchad li nga xam ne nag mooy faatu Idriss Déby. Ñu jëli ponk yi nga xam ne nag rusee na ci communiqué bi jógee ci ministère de la Santé et de l'Action sociale jëmale ci mbas bi di Covid 19. Ñu nemmeeku nag ab cas bu wàññeeku ay bés yi ñu génn nag. Tey, sur 911 tests réalisés, 15 nouveaux cas la ñu déclaré positif, 7 cas contact la ñu nemmeeku, 8 yi ñoom ay transmission communautaire la. Ba tax na rek jamono yi ñu wax ak yéen nii, 61 patients nag ñoo jot a wër ba ñibbi nañu seen kër, 17 cas grave la ñu nemmeeku. Démb nag ci altine bi nag, ñeenti bakkan ñoo rotee ci mbas bi di Covid 19. Bi mbas bi duggee ci réew mi ba léegi nag, ñu mën a jàpp lim bi di 39 831 cas yi nga xam ne jot nañ leen déclaré positif, 38 600 yi nag jot nañ ci wér. Bi mbas bi duggee ba léegi nag, 1095 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag, 140 patients ñoo nekk sous traitement. Bi mbas bi duggee ci réew mi ba léegi nag, ñu nemmeeku nag li nga xam ne mooy campagne de vaccination bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale jagleel nañ ko ñi nga xam ne ñooy réew Sénégal. Ba tax na rek ñu leen di fàttaliku, internet Feeling Dakar, li nga xam ne mooy mbas bi ngi ci réew mi, ñuy saarloo li nga xam ne mooy mesure barrière yi ñu jëlee ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ñu tëjee flash bi li nga xam ne mooy tàggat yaram, taxaw nag ci fédération sénégalaise bu football bi nag. Ginnaaw bu ñu gisee koppar bu takk bu ñu dugal ci li nga xam ne mooy 14 ligues yi am fii ci championnat sénégalais bi, gis nañu nag kii di président Augustin Senghor yëkkati ay kàddu jëmale ci coach Aliou Cissé, ki nga xam ne nag mooy tàggat équipe nationale bu Sénégal. Ginnaaw bu ñu nemmee ko nag ay bés yi nga xam ne génn nañ ko, match yi ñu mujjee amal ci éliminatoire CAN 2022 yi amee fële ci Cameroun, gis nañu nag ñaari match nul yi nga xam ne samp nañ ko ci suñu diggante Congo ak Eswatini. Ba tax na rek ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk fédération bi di amal ab négandiku ak li nga xam ne nag ak dànkanfu la jëmale ci Aliou Cissé pour li nga xam ne nag mooy match yi di ñëw, mu indi ay résultats yi nga xam ne nag moom la ñuy xaar ci équipe nationale bi nga xam ne moom moo nekk première ci classement wam ci poulam ci CAN éliminatoire 2022. Ñuy wax ci joueur international sénégalais bi di Sadio Mané, di tàggatee fële ci Liverpool. Ginnaaw bu ñu ko gisee nag seen toog ci Ligue des champions, gis nañu sax nag ci li nga xam ne nag mooy match Première Ligue yi ñuy amal jamono yi, gis nañu kii di Sadio Mané nag moo ngi retrouver li nga xam ne nag mooy chemin wam, maanaam li nga xam ne nag mooy but yi nga xam ne nemmeeku nañ ko mu koy faral di dugal ci jongante yi muy jongante ci Ligue des champions ginnaaw bu ñu toogee. Mais jamono yi nag li nga xam ne mooy Première Ligue moo ngi def li nga xam ne mooy ab preuve am. Ñu tëjee nag ci li nga xam ne nag mooy Super League. Ginnaaw bu ñu ko nemmeekoo ci champion des ligues, Ligue Europa ak Copa, gis nañu nag beneen ligue bu ñu nar a taxawal, lii di Super League. Ci ginnaaw nag bi banque bu mag bi di banque américaine JP Morgan nar a financé boobule Super League. Ci kaw nag mu nar a dajale li nga xam ne nag mooy club yi gën a mag ci àdduna ak club yi nga xam ne ñoom ñoo gën a riche si li nga xam ne nag mooy wàllum football mondial. Ci investissement yooyu nag ñu mën ci xaar li nga xam ne mooy 14 4 à 6 milliards d'euros yi nga xam ne nag dinañ ko injecté ci boobule investissement jëmale si Super League bi ñuy amal ay bés yi nga xam ne nag mu ngi ñëw. Internet Feeling Dakar, li laa leen indiloon ci ay xibaar, ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.